إلى مع السماء بائتا أو هائلا. بك سألت مالكي كوني نورا سالكي وذي الجزاء ناسكي بمن جلا ومبهمي. بك سألت مالكي كوني نورا سالكي وذي الجزاء ناسكي بمن جلا ومبهمي. وأن يقود للنبي في أبد بنقبي سلام المقرب بالانتهاء والمحتمي.
ثم ردار أن سنا وقد هوى كل المنى من وثاب لنا وجانبات نقمي. نعم النبي ورسول، نعم الذي جاد بزول لنا برابه الجميل من زير ونقمي. آيات خمدا لا تنازل ونبع ذوي الهدى أنا بالقلم.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمدي. مد لنا الإيمان، مد لنا الإيمان، مد لنا الإيمان، مد لنا الإسلام والكفر معا، وبالنصيحة لكل سماء. يقود بالظاهر والباطن ما أطاعه لله في كل زمن. خدمته خدمته عن الغياب الثبات والاستقامة وسافا وابا.
حجاب الدارين في التعوذ من النارين، وهو المرتب على حروف قوله تعالى: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كل المامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يومنا. كل المامد لمن يعصمنا، مصليا على الذي يومنا. له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخالق الجن البشر الغفار، والصلاة والسلام على مرجونا المختار سيدنا مولانا محمد النور الأنوار وعلى آله وأصحابه الأخيار وخير خديمه قائد الأبرار ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الأسرار. وبعد، إخوة الإيمان والإرادة، نحييكم جميعا تحية الإسلام، ألا وهي السلام والرحمة والبركة. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam moo ñu sàkk ba noppi boole ñu ci xeetu Seydina Muhammad, te bu ko neexoon du ko def te dara du ko ci fekk. Waaye ñu ngi julli ci Seydina Muhammad moomu ñu boole ci aw xeetam, tànnal ko boppam, jiital ko ci xeet yi, waaye laytaayal ko ci ay yonent yu bari ba mujjee ko moom, def ko muy xaatimu nabiin wa imaamil mursalin. Di jaajëfal sunu yaakaar, sunu wasila Seexil Xadim, moom mi nga xam ni moom la Yàlla subhanahu wa taala tànnal boppam, yëkkati ko ci kaw góor Yàlla yi ba noppi def ko muy cërub àddina bi, waaye rawatina ñi nga xam ni ñooy waa Sénégal. Te Yàlla dogal ñi nga xam ni ñoom la ñuy wooyee almuridun, nga xam ni mooy waa ahlu yoonu murid, ñoom ñu aakimoo ko, donte bëgguñ leen koo bàyyee. Waaye may ziyaara ki nga xam ni mooy borom barab bii, di doomi jàmbaar ju mag joojee di Serigne Issa Diène, nga xam ni moo demoon fekki Serigne Touba ci loo xam ni njëkk mu koy def kilifa xamle woon na ko ba noppi. Njëkk gëneem jamono ci lañu waxe woon way juróom wu góor ni dana ko am, bu ko amee na ko tudde nii mu tudd. Ku ne xam na ni way juróom wu jigéen Sayyidatuna Mariama la tudd, waaye way juróom wu góor Sayyidina Isa la tudd. Yàlla dogal mu waroon a am ab cër ci Serigne Touba, ñu ilaanoon ko njëkk muy ñëw, mu ñëw dem jëli cër boobee. Waaye dafa diir bu gàtt sëriñ bi jox ko ko, mooy ki nga xam ni saa soo ko tuddee dañuy jàpp ni ci mag ñi la bokk, waaye ñiñ koy booleel ñoo ko ëpp ay at lu baree bare, waaye yitte ju kawe ak liggéey bu rëy moo tax ñu di leen tudd, di ko tudd, di leen boole, jàpp ni ñoo tolloo ay at. Ñuy jaajëfal bu baax tey siyaara doomam ju tedd ji di Seydina Abdou Salaam Jenn, di doom ci soxna Muslimatu Mbàkke mi nga xam ni moom la sëñ Fallu waxoon ni ko boo doon góor kenn du ñu dégg, waaye moom la sëriñ Basiiru Mbàkke waxoon ni ko bu ma xamoon lenn lu ma lay wooye, bu ma lay xool daanaka damay gis cërub góor ci yow, bu ma xamoon lenn lu ma la mën a wooye ar rajulatu lay wax, ngir ak njàmbaaram ak liggéeyam bu rëy. Waaye moom sëriñ Abdou Salaam mooy ki nga xam ni moo toppoon ci ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Mourtada al mujahidul akbar, mi nga xam ni l'islam ci Sénégal mënoo koo tudd te tuddoo ko, ndax fépp fu taalub l'islam di boyee boo demee fekk fa ak nitam. Sëriñ bi àndoon ak moom ba jot ndigal ci moom mu yaatal, waxoon ko ni ko noo mën a def ba doomi jullit yi xam rek na nga ko def. Sëriñ bi door di liggéey ba tollu fii. Moom moomu nga xam ni moo taxawal daara ji, waaye moo taxawal daaray islam, ñu gën koo min ci markazu tarbiyatul islamiya. Waaye muy jëmm joo xamante ni si mooy wax toujours ni bu ngeen di woote, bu leen woo murit bi, bu leen woo tijaan bi, bu leen woo laayeen bi, waaye woo leen jullit bi. Mu mel ni Sëriñ Murtada daan nañu wax kër Sëriñ Tuubaa, mu ni déedéet, kër Yàlla. Kon loolu du jaaxal kenn. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yokk aw fanam, yàggal ko fi lool, Te yokk ak wéram ba liggéey bii muy liggéey ci yoonu Yàlla wi, ci yoonu Serigne Touba wi, mu am ko comme ni mu ko bëggee, waaye ñu nit comme niñ ko bëggee. Di ziara waa baas bi yëpp, waa dëkk bi yëpp, di ziara Serigne Sidi Abdou Salaam. Bu ko defee dina mën a jottale siyaara bi ci ñeneen ñi topp ci moom ñëpp. Serigne Khadim Ndiaye mënoon naa koo tudd sax te bañ a tudd keneen, ndax moom ab taaw la ci kër gi. Kon bu Serigne Khadim Ndiaye yëkkatee kàddu ci turu sëriñ bi, man amatuma kàddu foofu. Waaye Serigne Khadim bu dee wàllu soññee la, fu mu soññee ba noppi kenn mënu faa soññee. Xanaa li may waxaat rek mooy mbokki donga yi toog nga xam ni ci ñoom la lii doore woon, ñu nekkoon ci barab bii di fi sàkkoo yëkkati xasida yi ñu doon yëkkati léegi, nañ xam ni ñoom ñëpp fii leen ko jàngee. Am na leneen lu nekk ci ñoom loo xam ni mënee su koo fésal ci kanamu mbooloo, lu yaatu lool. Am na ci ñoo xam ni barab yu ne ñoo fay taxaw di yëkkati, waaye di leeral ay nit, waaye di gindi ay nit. Fan lañ ko jële fii? Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay bu baax. Seen kàddu nag laa ŋàbbu fii mu ne di yëgal mbooloo mépp ni ñoom day ñi ngi leen di sant, ndax dañoo jàpp ni lu ngeen fi def ñoom ngeen ko defal, ndax ñoo ko waroon a def. Kon ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci lii ngeen def. Waaye di yëkkati sama kàddu yi ci daayira Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne ñoom ñii bànqaas nañ ci biir, ndax daayira bi daa màgg ba ñëpp bokk ci. Yaakaar naa Sëñ Abdou Salaam dikk na ci mboolem gox yu fasantikoo yi. Dañoo toll nag ci waxtu woo xam ne daayira bi fii mu ne nii daanaka soxlaatul lim wala lenn. Bu ñu waxee benn baat doy na ñëpp. Mboolem section yi jërul ñuy tudd benn, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ndax li ngeen di def defalu leen ñu ko bañ di leen sant, seen bopp ngeen koy defal. Mu mel ni daayira la boo xam ne lu ci waaye def di nga ko gis, neexalul kenn. Ku ci bokk daal di góorgóorlu di jaayante, saa soo xëyee di nga yëg ni bokk nga ci, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi jaayante. Cant gi ñu sant waa dëkk bi mënuma koo ñàkk a tudd, ndax dayo bi ko sëriñ bi jox moo tax ma di ko tuddaat. Yéen gàcci ngaalaamaa yéen, ndax mujjewu leen puso bi mu réer. Bu ngeen wéttaliwul woon daara ji dana wét lool. Yal na leen Yàlla fay ci barkeb sëriñ bi. Bu doon dañuy ñëw fii taxaw di xoole, duñ gis ku taxawal tànt yi, duñ gis ku togg togg yi, duñ gis ku teg sees yi. Kon yéen bu ngeen taxawalee loolu lépp, amuñu seenu fay, yal na leen Yàlla fay. Bu loolu jàllee, am na bind buñ daan joxe boo xam ne daayira bi moo ko baaxoo. Bind boobu mënuma cee guddal ndax ñemewuma ko, kilifa yi toog ci sama kanam ñoo tax. Xanaa lu gàtt rek laa ciy wax, mooy comme ab daayira lañ ñun ñii taxawal, ñi ci ëpp ci ay daayira lañ bokk. Waxtu wii ñu toll am na lu daayira laaj loo xam ni ku ne war nga koo bàyyi xel. Daayira daa am yu koy defar, am yu koy yàq. Bokk na ci yi defar daayira mooy am pas-pas bu leer boo xamante ni si moo lay tax a dugg ci daayira bi. Mboolem waxtaan wu mu mujj def rek danañ ko ci déggee, mooy pas-pas bu leer boo xam ni moo lay tax a bokk ci daayira bi. Booy dem Ndakaaru da ngay am pas-pasu dem Ndakaaru, wut ab oto bu jëm Ndakaaru, xam yoon wa nga dugg ca dem. Waaye bu fekkente ni si da ngaa jëm Ndakaaru ba noppi wut oto bu jëm Fuuta, doo dem Ndakaaru, waaye Fuuta ngay dem. Kon kuy bokk ci daayira, pas-pas bu leer moo la ci war a boole. Lan mooy pas-pas bu leer? Mooy fas yéenee jariñu ngi la Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Bi ci desit mooy yàgg naa leen a wax ni leen doomu aadama daa am yu ko composé, muy yax ak yàpp yaramam ak ruuwam. Leen lu ci nekk xam nañ la koy dundal, waaye ruumam ñëpp xam nañ ne ak leer moo koy dundal. Bokk na ci fi ñuy jëlee leer googu ci ab daayira. Kon daayira nañ góorgóorlu ba fay dundale sunuy ruu. Nañ am objectif bu ñuy dugg, hëdëf bu leer, jubluwaay bu leer ci bu ñuy dugg ci daayira bi, ñu dugg ci ngir man cee dundale sunu ruu. Ndax boo nekkul ci daayira bi da nga dem ci leneen. Kon comme daayira lañ yor, loolu mënuñu koo ñàkk tudd, waaye mënuñoo ñàkk a wax ci moom pas-pas moom. Ndax pas-pas mooy loo xam ni koo ko laalal yëg ko, moom mu yëg ko. Ni nga koy yëge mooy moom du la bàyyi nga dem ci ak neen, waaye moom ni mu koy yëge mooy du am sagos bàyyi la ngay dem ci ak neen. Moo tax moom pas-pas moomu ñi ngi wax naan sàmmal leen ñu sunuy pas-pas, waaye ñun dañoo war a njëkk a sàmmal sunu bopp sunuy pas-pas ba noppi. Ndax sunuy pas-pas ràññee nañ ko, ndax xam nañ fi ñu ko wékk? Yooyu ay question la yoo xam ne kenn ku nekk war nga koo laaj sa bopp. Bokk yi, waxoon naa daaw ak daaw jéeg ni jullit bu nekk, taalibe bu ne war naa jël loxo ndijooram teg ko ci am nopp càmmoñam, daal di am lu baree bari lu mu xalaat, wala mu jël loxo càmmoñam teg ko ci nopp ndeyjooram, bari lu mu xalaat. Yan xalaat la war a xalaat ak yan laaj la war a laaj boppam? Moom lan lay def ci àddina bii mu nekk?
Àddina bii mu nekk, kañ la fiy jóge? Bu fi jógee, fan lay dem? Bu demee foofa, lan la fay nekkee? Ay laaj la yoo xam ni mbokkum jullit mu ne war na koo laaj boppam. Ku ko laajul sa bopp, bis dina ñëw nga soxla koo laaj sa bopp, te bu boobaa yàlla tamit yee day bari te du la amal njëriñ. Kon nañ ko laaj suñu bopp ci fii ñu nekk balaa ñu fay jógee. Bokk yi, dundub àddina bii ak dund la goo xamante ni si nekkul dundul guy wéy, waaye dund guy jeex la. Am na geneen dund gu nekk ci kanam guy wéy. Ku nekk ci dund gi nga xam ni du wéy, dangaa war a xalaat ci dund giy wéy. Bis bu mujj bi nga xam ne ñun ñëpp danañ fa dem, te buñ fa demee dañ fay sax, te ña fa demoon ba tey jógee guñ fa, war nañoo góorgóorlu ba fu ñu toog suñu xel di dem ci bis boobee. Bis boobee nag, képp koo xam ne dem nga fa te amoo woon pas-pas bu leer, loola fa fekk na nga xam ne yaa ko fa yóbbul sa bopp, waaye moom yóbbuwu la fa. Bari na yoo xam ne danañ ko fa laaj nit yoo xam ni waree su ko ñàkk a seetlu fii ak a settantal ak di ci xalaat. Bokk na ci sunu am-am yii, danaa ci xóot bu baax a baax, mooy lii ñuy am di ko dugal ci sunu poos yi, fan lañ koy jëlee? Nanu góorgóorlu ba li ñuy joxe addiya di lew, te moytu alal ju bari ji ñuy dajale di ko joxe te du lew. Loo góorgóorlu ci lu lewut joxe ko ci lu baax, bu ëllëgee du la amal njëriñ. Kon nañ góorgóorlu ci li ñuy wut, bañ a mel ni kuy taxan guddi wala yor sab radu rek di xëcc, doo xool li ngay xëcc lu mu doon. Lu mu bari bari na lew, waaye lu mu néew néew na lew, ñu def ko ci sëriñ bi, def ko ci Yàlla, ndax mu am ñoo mu mën ñoo amal njëriñ. Kon mbokk yi, am am boobu nañ ko bàyyi xel bu baax. Waxoon naa fi daaw ni alal jooju moo ñu sonal, ndax moo tax ba koo dégg mi ngi naan ñaanal ma ma bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Loolu lu ñu war a ñaan la, ndax milliardaire Serigne Touba mooy koo xam ne lépp lu ñu yëkkati ci yoonu murit wala ci diine, moom mu jóg taxaw ca. Waaye ndax nii muy demee léegi la war a demee? Dangaa war a doon koo xam ni da ngay def suñ taxawalee bis ñu yëkkati la nga ni sàng ñu di la seen ngir ni yow yaa fi joxe ay milliards, ndax pas-pas boobu moo war a tax nga bëgg a bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Am na ñoo xam ni pas-pasu ñu di leen dégg wala ñu di leen seen moo tax ñu bëgg a bokk ci milliardaires yi. Waaye bu doon yéenee def lu baax rek, am na koo xam ne daa joxe woonu dërëm, Cheikh Ibra Fall joxe junni, te sëriñ bi dañu woon borom junni bi ak borom dërëm bi xàmmewu leen. Kon bu fekkee noonu lañ ko jàppe, mën nañoo bañ a sonn ci ñaan gi lool lool. Te ñaan gi am na lu ci gën a yomb, mooy pas-pas bu dëgër bu set boo xam ne ci sa xol lay nekk. Saa soo amee yéene ji ak pas-pas bi, te li nga am nga di ko def ci yoonu sëriñ bi, li nga bëgg dana la ci fekk, mu gaaw ak mu yeex. Da ngeen ma jéggal bu baax nag, ndax Sëriñ Tuubaa mooy koo xamante ni si képp koo xam ne da ngay yëkkati ay kàddu ci moom, war nga koo teelu bu baax a baax, ba bu ëllëgee buñ la ko laajee doo ko rus a waxaat ci kanam. Bokk yi, nit ñi ak dof yi dañ leen di jaawale, ndax ñi nu jàppe dof yi ak ñi nu jàppe nit ñi war nañ leen a xoolaat ba xam ñen ñoo ci nit ñi ak ñen ñooy dof yi. Kan lañ jàppe ab dof? Mooy ki nga xam ni daa summi ay yéreem di dox ci mbedd mi di waxtu. Mas naa am benn borom xam-xam boo xam ni daa gis ku def noonu ci ay armeel, summi ay yéreem ba mu des ay awraam, mu teg ca dara, maanaam daal daanaka yaramu neen la def. Mu gis ko muy def, léeg-léeg mu xool ci kaw daal di tàccu, léeg-léeg mu xool ci suuf daal di këdd tànk yi ci suuf, léeg-léeg mu xool ci côté ndeyjoor bi daal di reetaan, léeg-léeg mu xool ci côté càmmoñ bi daal di jooy. Borom xam-xam bi toog mu jàg, mu ni waaw, kii ndofam gi sori na de, waaw kii moom ndofam gi sori na de, kii de ndofam gi metti na. Mu waa ji daal di koy ree, daal ne ko yaa dof wala maa dof, yaa dof wala maa dof? Daal ne ko xam nga lu tax may xool ci asamaan si di tàcc ak di tàllal samay loxo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Kon suñuy wërsëg suñu borom moo ñu ko jox, amul keneen ku ñuy jox suñuy wërsëg ku dul Yàlla. Kon nañ doylu te góorgóorlu, xam ni alal danaa ko jeexal bu may wax li ma baaxoo wax. Alal du xaaya waaye wasiila la, maanaam alal lu ñuy jot li ko la, waaye du jëmmam lañ soxla. Ndax aw 10 000 wala 2000, balaa nga koo jariñoo dangaa dem ci bitig ba weccax ndiku ko door koo mën a jariñoo. Kon moom du xaaya waaye wasiila la, lañ koy doyaloo lay xaaya. Kon nañuy xool xaayat yi te bañ a xool wasaa'il yi, maanaam nañuy xool lañ bëgg dëgg-dëgg te bañ a xool la ñu cay yóbbu kese doyloo ko. Ndakaaru nga jëm, na nga xool Dakar bu baax, waaye bul xool li la ciy yóbbu rek, ndax li la ciy yóbbu mën naa bañ a egg, mën naa dem ba ci yoon wi mu wëlbatiku jaari feneen. Waaye yemul foofa, dani ko lu tax may këdd ci suuf di xool ci suuf, ndax xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko minha xalaqnaakum, minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Suuf si Ci lañu suñ borom binde, ci la ñuy delloo, waaye ci la ñuy génneewaat. Yal na Yàlla subhanahu wa taala def buñ ñu ciy génneewaat mu fekk ñu jëf-jëf joo xam ni danañu mën a dimbali ba ñu mën a taxaw siggi. Kooku de mooy dof bi daa mel ni. Mu ne ko bu ma xoolee sama ndijoor ree. Mu ne ko ah, mu ne ko Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran asxaabul yamin ma asxaabul yamin, asxaabu shimal ma asxaabu shimal. Mu ne asxaabul yamin de suñ borom bu leen dee xool day ree, ndax seen jëf ju baax ju rafet jiñ defoon bu leen dee fay day ree. Mu ni moo tax may gestu sama xol di dem ci seen xet gu neex gi ñu amee ak reetaan gi leen suñ borom di ree, moo tax may ree. Mu ni waaye asxaabu simal nee na ñooy ñi nga xamante ne si dañ doon mooy suñu borom. Nee na ñooñu suñu borom da leen di jéppi ba da leen di néeg a xool. Nee na ni ma leen yërëmee moo tax may jooy. Bokk yi dof baa ngoog, kookoy dof bi. Kon jot na sëkk ñu ràññee kan mooy nit ki ak kan mooy dof bi. Ndax dof ci ay mbubb la war a doon, wala ci ab xol la war a doon, wala ci am xel la war a doon? Yu mat a bàyyi xel la. Sëñ Abdou Khadir daa wax lu am solo. Képp ku jur sa doom war koo indi ci daara, jàngal ko, yar ko, jàngaloo ko, yar ko, bu ëllëgee dinañ la ko laaj. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Al imaamu raa'in, qaadimun raa'in, al raisu raa'in, ila axirihi. Kum ci man di doon dinañ la ko laaj bu ëllëgee. Borom kër nga dinañ la laaj noo sàmmee woon kër gi, waaye jur nga dinañ la laaj noo sàmmee woon doom yi, donte yow da ngaa daw say responsabilité ni njabootu kinaara la. Ab sëriñ nga dinañ la laaj noo sàmmee woon taalibe yi, jigéen nga al Ummu madrasa danañ la laaj noo sàmmee woon sa doom yu jigéen yi, danañ la laaj noo sàmmee woon sa doom yu góor yi. Waaye bokk yi yemul foofu, yow dañ laa bàyyi ci kër gi ngay jigéen, ki la fi bàyyi mooy borom kër gi, mënta sàmm kër gi, yow lañ ko sàmmloo, yaay Ummu, yaay école bi. Li nga war a def boo ko deful boo léegi danañ la ko laaj, ndax yow la borom kër gi bàyyi woon kër gi. Waaye yow borom kër gi nga xamante ni si yaa waroon a yor soxna si, dundal ko, dëkkal ko, aar ko, yiir ko ci lépp, te loolu lépp da ngaa daw say responsabilité ngir da ngaa bëgg moom mu jël lépp gàddul ko boppam. Bu ëllëgee boo jàppee ne luñ la ko laaj danañ la ko laaj. Sëñ Abdou Khadir bu toppatoowul dongo yi bu ëllëgee danañ ko ko laaj. Yow njiitul daayira bi boo sàmmul daayira bi bu ëllëgee danañ la ko laaj. Bokk yi kon kenn ku ne lañ la war a laaj ba boo nga jël ko def ko ci ruug seen di ko xalaat. Ngir lan? Ngir bañ bu ëllëgee buñ la ko laajee ngay sëgg ci sa kanamu borom, waaye ngay sëgg ci kanamu ki nga xam ni moom nga waxoon ni mooy sa lépp, moom nga yaakaar, doo def ci kanamu lu dul noona. Rusa toog ci kanamu sëñ Abdou Salaam wala kanamu sëñ Sidi Jenn wala kanamu sëñ Xaadim wala kanamu sëñ Abdou Xaadir di def naka sudul noona, te bu ëllëgee ñu teg la ci kanamu suñu borom say jëf di wax naan ñoo ko doon def. Loolu moom lu waay gàtt gàtt xel tamit xam ni du lu Yàlla. Te lu waay di def fii mën nga ko fee weddi. Boo dee liggéey ci liggéeyukaay bi, boo tardé ñaari yoon ak ñett, buñ la waxee nga ni tardé wu ma, weddi ko, ndax kenn amul fu mu ko justifié. Bu fekkee da ngaa jël oto jàmbur dawale ko ba mu neex la te gisu la, bu la laajee bu la neexee nga weddi ko. Boo demee ci fuurub jàmbur këppoo kees ko, bu la neexee nga weddi ko. Boo demee ci toolub jàmbur mu bàyyi loola ngay sàcc di ko jaay, bu la neexee nga weddi ko. Boo ginnaawab jàmbur ruur toolam, bu la neexee nga weddi ko. Waaye bu ëllëgee yow mi ko ruuroon, bu dee sa loxo yi daa participé woon, loxo yi moom mooy wax ni maa participé woon. Bu tànk yi participé, tànk yi mooy wax ni maa participé, te doo ko mën a tere wax. Kon mbokk yi, foofee ñu jëm, baye boo ñu waajal ko. Maa ngi jéggulu, guddal naa lool, te koo xam ni sa xam-xam dangay door a def baasin miim, ay boroomi xam-xam toog, daanaka sax ngay senn su ngóor, say kilifa toog, daanaka ñu mën laa tudde kuy welli welli, sa welli welli jooju wërta gudd lool. Kon li may tëjee rek mooy yii war nañ koo bàyyi xel, muy bokk yi, ñun taalibe yi nañ bàyyi xel ni yii sëriñ bi da koo raxasoon ci noonu. Ku ci raxasuwul sa taalibe na nga ko seetaan. Alxasadu muy ak kañaan, Sëñ Tuubaa raxas na ko ci ñun. Seytaane, Sëñ Tuubaa tàqale nañu ak moom, ku tàggoowul ak moom yaa des ak moom. Na jeyta man bi yataallaqu maa min ashayatini fa shukri yasmaa. Nee na ayasa minni lahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Yooyu am na ci ñoo xam ni danañ xam bu baax fi may waxe, waaye ñu moytu ñi nga xam ni dañuy wax ni ñun jullit yi nekk Sénégal te tënku ci ay tariqa dañoo gëmut Yàlla wala dañoo gëmul tawxid. Maa ngi leen di liiral bayt yii, bayt yii may waaj a liir, nga xam ne gone yi jàngantu nañ ko ba sonn, ñoom ñu doyloo ko, du jar sax ma di ko saraa, ndax bu ma ko waxee rek dana doy sëkk. Daa am koo xam ne li ma doon wax léegi ci asxaabul yamin ma asxaabul yamin, moom dañu antum amaami antumu waraiya antum yamini.
Antumu shimaliya. Doy na. Loolu la wax Yàlla. Kon doy na. Kon ku ni ñun amuñu tawxiid, bàyyee nañ la ak sa tawxiid, waaye ñun xam nañ suñu tawxiid te doy nañu. Kon loolu doy na ci. Bal leen ma nag, dama daan tere tontu, waaye jamono moo toll foo xam ne léeg-léeg ñu waxtaan. Tuddul tontu, waaye waxtaan la tudd. Bokk yi nag, àddina ab pont la boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jaar ci kaw di jéggi, am na yoo xam ne mënoo ñàkk a jàmmaarloo ak moom. Am natt, natt mënoo ñàkk a jàmmaarloo ak moom, waaye daa am borom. Dañoo wax ni benn waaye dañu nattu alali jullit la, kon ku dul jullit amoo ci yitte. Waaye nee na yéefar, yéefar mbiram du nattu, mbiram du nattu. Lim jàppe nattu ci moom du nattu. Kon nattu moom alali jullit la. Kon ku gis nattu rek muy metti ci yow, xoolaatal seen jullit, waaye nattu wër te metti ci yow, da nga ko war a doyloo di sant. Waaye bokk yi, beneen a ci ngi ci kanam, ku ko bàyyi xel doo liggéey, muy tuuma. Bokk yi, tuuma alali gor la, saay-saay bokku ca. Tuuma alali gor la, saay-saay bokku ca. Saa soo nekkee ci daayira bi tey déglu tuuma ba tax liggéeyoo, lor nga sa bopp. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa doon yare. Kon nañ bàyyi xel yooyu bu baax a baax a baax. Sëñ Bay Jaxate dañu woon, banaa bépp buntub sang ñëw ci sa bunt bii, danaa am li may wut mbaama dee ci sa bunt bii. Lu la waaye mën a wax, yow bàyyi lépp ñëw taxaw, lu la ca fekk amul jafe-jafe. Kon yow miy góorgóorlu di nab nabi, booy déglu ñi ci biti doo liggéey. Sëñ Bay Jaxate nee na damaa dem ci ay sët, ma gis képp nit ni cundum ci bàmmeel akam ay jëfam. Ah, kon yëf ya doy na waar. Waaye day woy bay de di ko woy ba indi lu am solo, mooy wane ni bàmmeel lu fa waay yóbbu yaa ko fa yóbbu, waaye am na yoo xam ne kenn du ko fa yóbbaale. Waaye am na ci ñoo xam ne day wax ni buñ bootoonoon Kajoor ak Bawal du tax ñu doylu, te yooyu yépp boo ko bootoon du tax nga yóbbaale ko ci sa bàmmeel. Kon xanaa damay tëje sama bayit ya ma daan tëje sëriñ bi jaam. Damay wax ni waj'al qulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri. Yàlla na nu ko Yàlla defal, waaye sëriñ bi dañu koy digal. Buñ bëggee Yàlla defal ñu ko, dañ koy jàppe ndigalul sëriñ bi di ci góorgóorlu. Sëriñ Tuubaa nee na waj'al qulubana ala tawaddudi, suñ xol yi na bëggante, bila tanazuin, bu ñu xëccoo, ñun ñi ci kër gi, ñun ñi ci penc mi, ñun ñi ci daayira bi, ñun ñi ci daara ji, bila tanazuin wala taxaasudi, bu ñu xëccoo, bu ñu añaanante, wala taxaasumin wala tadaaburi, buñ dul xuloo, du ñu xëccoo, duñu añaanante, duñu wanante ginnaaw. Waaye yooyu wanante ginnaaw lay jur te baaxul. Wala tanaafuri. Nee na yooyu fan la ñuy yóbbu? Xatta nasira al muslimina xaashiin wal muminina muxlisina salihin. Ñëpp ne nañ ay salihin lañ ak ay salihaat. Kon buñ ca bëggee dem, dañuy mel melo wi, dañuy nekk ay jullit yu ragal Yàlla, waaye nekk ay way gëm, waaye ay jullit, waaye nekk ay way baax yoo xamante ni si seenu mbaax dañ koy yaatal ci nit ñi. Bu ko defee nag, bu boobaa loolu bu amee ñu dunde ko, waxfir lana, waxfir lana wa aafina bi aafiya takunu fi daarayni xayra aafiya. Bu boobaa loola ñuy yaakaar te jàpp ni lu yomb la, loolu moo ko mën a yombal, waaye du tëdd di nelaw. Yow kat bu fekkente ni si xarit dëgg yow bul def tëdd kat, ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te wax boobu ndaxte koy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti tey yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jël cant ga, di ànd ak salal bi nelaw jëm fajar taxul Yàlla bindoon na xëy réere nga. Waxul nelaw yi bët yi nag, nelaw yi xol lay wax. Li tax Yàlla bindoon la kay duy nelaw, te boo xellu woon it ba tey tuubi nga. Mosoo gis ku jënd laram ngir nelaw na ngay néewalu tër larab Yàlla nga. Nee na nelaw lekk wax néewalal yett yi, ni boo néewalee yett yi kat tënga nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la daj yépp daan def ba for ndomba ga. Ku def nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir, ku def nii ma wax kon ba tey wàcc nga. Waxtu wi daa xat te waxtu daa seer. Saa soo ci dee jeexal, saa sooy jeexal say waxtu ci dara rek, na nekk lu am njariñ. Looloo tax ma bëgg a tëj, ndax moytul bari jot, ndax ku bari jot ku nekk koy jot te kenn la dul jot. Kon waxtu daa seer, ku bari ak jot foo ko gisee bët na nga ni tappet seytaane sàkka.
Na nga ko dawem xel waaye, na nga ko dawem xel waaye bu ko dawem xel, ngir koo dawem xel mu saw sànni law yet. Maa ngi tuub bu baax. Podium bi ñaare saa suñu fi toogee am na lu ñuy gane loo xam ne dañuy gëj a gane. Moo tax na ngeen may tuub, na ngeen may jéggal bu baax kàddu yu ma fi yëkkati. Am naa ñu may dëkkal ñoo xam ni sax léeg-léeg dañ may wax naan ndax ki ñu seenoon yow la, ndax daa am lu ma fiy gane loo xam ni xawma lu mu doon. Xëy na bu ma génnee sëriñ bi defal ma ci ak ñaan ndax ma tàggoo ak moom, ndax bu fekkee àndatoog sam xel li ngay wax daanaka dara du ci jag. Loolu moo may gane ci dun bii ma toog nii. Dun bii dun la boo xamante ni si ñu bari ñu ma féete ginnaaw def nañ fi lu ne. Ñu bari ñu ma féete ginnaaw def nañ fi lu ne, ndax ñun luñ xam fii lañ ko xamee. Njëkk ñu ñuy yóbbu daara Serigne Saliou fii lañ toogoon, ñu ñuy jàngal, di ñu yar, di ñu teete bañ mën a xam dara ba mën a ràññee dara. Keroog ba ñuy dugg daara Serigne Saliou dañoo fekk ñuy bind alquran ba tollu tabaaraka lazi bi yadihil mulk. Kon wuti wuñ fa woon njàngum alquran. Kon yal nañu Yàlla fayal borom pàkk bii. Serigne Sidé nga ne toog, Cheikh Mamadou Lamine nga ne lay toog, kenn ku ci nekk jaar nga fi liggéey fi liggéey bu rëy. Yal na leen Yàlla fay, ak ñi ñëw ak ñi ñëwul. Damay wax ni ñoom matuma ci ñoom seere, ndax lan? Damaa jàpp ni du ma leen xool bëti nawle, waaye dama leen xool bëti sëriñ, ndax sama doomi sëriñ lañ, ndax si Abdou Salam Jenn ñun mooy suñu wasila, te ñoom ay doomi sëriñ Abdou Salam lañ. Moo tax maa ngi leen di ñaanal bu baax Jenn, yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér, ndax seenu yàgg fi sunu njëriñ la. Yéen mbokki dong yi nag, yéenay sama mbokki nawle. Li ma leen di jàjjaat mooy gis ngeen pàkk bii, ku fi def di nga ko gis, ku fi def di nga ko gis nag. Def laa wax nag, lu fi waay def nag yaa xam. Bu dee lu baax di nga ko gis, bu dee safaan la jërul yàggal, yàgg yàgg di nga jàkkaarloo ak moom, mu lay neex ak mu lay naqari. Moo tax lu fi waay di def bàyyi boo nga xool ko bu baax a baax a baax. Toll naa ci guddi yoo xam ne nag pàkk bii lu ma fi bëgg a wax dama ko fi wax. Képp ku fi nekkee lu baax jàppal ni dañ ci jariñu bu ëllëgee, kenn mënu ci dara, amul garab. Damaa am mbokk moo xamante ni si day wax ni maa fekkee maa yëg ak maa gis bakkan lay laaj, waaye képp ku fi def safaan it loolu dajal xamal ni yow du moom. Boolewu ci ay wax, boolewu ci lenn, day jëf rek di wéy. Kon kuy ànd ak moom te doo jëf di wéy, loo gis yow. Waxam ji mujj a wax nag muy nan bàyyi li ñuy def ñu di ko wone, ndax lu bari lu ñuy wone bokkut ak la nekk ca biir. Loolee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon Sëñ Abdou Khadir, yow mi yor daara ji, képp ku fi sa doom nekk na nga xam ne am na daara yoo xam ne lu ne ñoo ngi ko fay fay te taxul ñu amub yar wala ay teggin. Boo amee doom ñu indi ko ci daara muy am yar am teggin tey jàng, na nga góorgóorlu ca daara ja. Ñun ñii, man de sama doom a ngi fi, amaana am na ci ñoo xam ne seeni doom nekkuñu fi, waaye lu ne la leen daara ji jaral. Li ma leen mën a xamal mooy ku indi comme ni mu ko waxee ñu defar, ku bëgg ñu joxaat la, ku indi ñu defar, ku bëgg ñu joxaat la. Waaye dégg nga li mu wax, même buñ lay joxaat it am na luñ la ci jot a defal loo xam ne xeebuñ ko, te saa suñ xëyee dinañ ko saytu ba xam yàq nañ ko wala yàquñu ko. Kon bokki donga yi, maa ngi leen di jégalu bu baax seen kàddu gi ngeen ma joxoon, dara laa ci deful, waaye li taxoon may jéem a góorgóorlu damay bañ génn ci bitti baas bi, yëfi donga di dox sama diggante ak yéen, ndax ñun weesooguñ loolu. Xëy na waa tànt bi ñoom xamuñ, waaye ñun donga yi xam nañ ni weesooguñ yëfi donga. Ba tey dañ koy def li ma leen waxoon léegi ci biir, ku ñu fi jaaxal dañ lay jéng fii nga toog, ñu nangu li say poste te doo ñu mën a dara, boo génnee dem. Bu addee ji matut noonu la ñuy def ngir mu mat. Kon li nga xam ni moom ngeen jaayante ci daara ji, wax naa ko ci digg mbooloo mi ngir ngeen bañ a daw, amul daw, li ngeen jaayante na ngeen ko indi. Jaayante ngeen ba def li ngeen war a def léegi ci biir, du ma ko tudd, waaye leneen li ngeen jaayante ni yéen a ko gisal seen bopp daa manqué ci daara ji. Bis bu matee une semaine te déggu leen ko, lu ngeen dégg mën a te danaa leen booleeg sëñ bi, boole naa leen ak mbooloo mi ba noppi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaj lu tuuti ndax ñëpp man ko, ñu dem ba mu yàgg Pasteefu taalibe yi yokk ko ba ñuy laaj lu bari. Mu dem ba mu yàgg yëf yi xaw a galfan, sëriñ bi ni leen te ngeen a ñëwaat, te ngeen a ñëwaat. Gaa ñi ne ko kon waaw danañ ñëwaat incha allah, ci danañ ñëwaat lañ toll. Kon xam naa danañ ñëwaat, gaa yi danañ ko leeral. Mooy maanaam koo xam ni da ngaa bëgg daaray lislaam, wala daaray lislaam neex la, wala nga xam ni yow mi Sëñ Abdou Salaam mi ngi jàngale, waroon ngaa jàngale te mënoo jàngale, li lay war a soli weer wu dee 20 dërëm boo ko amee def ko, fañ koy jaarale mbokk yi danañ ko lijjanti. 20 dërëm laa wax, waxuma 100, waxuma 200, waxuma 1000, waxuma 2000. Weer wu dee 20 dërëm ci daaray lislaam, 20 dërëm loolu moom fukki weer ak ñaar ñaata la?
700. Sëñ bi nag wax dëgg Yàlla man baaxam yéem na. Ah, 1200, mille fukki weer ak ñaar, 1200, 1200 mooy téeméer, 240, 240 at, maanaam at mi 240. Waaye man kay sëñ bi loolu kéemtaan la loolu. Ah, kéemaan la de wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñoom dañuy junj nag, buñ la waxee loolu, yow mi nga xam ni dërëm bu ne danga koo mën a def 2000, yaay am xel nag, dërëm bu ne nga def ko 2000. Bu ko defee ki man 20 yem ci 20, ki nga xamante ni si dërëm bu ne da koy def million, dërëm bu ne mu def ko million, bu ko defee lépp jag. Ndax ñi ngi jënd connexion, di jënd ay téléphone, di sol ay mbubb yu seer yoo xamante ni si sax defuñ ñu sëñ bi waxoon. Dañuy woon bu ñu waaj wàccaay mboq, waaye ñun dañ koy waajaale wàccaay mboq mi jàgg ba duñ nangoo toog ci suuf. Kon yooyu noonu yëpp nañ ci wàññi 20, waaye wàññi ci téeméer, wàññi ci junni, jox sëriñ bi mu def ci lislaam ji. Kon sëñ Sidi, ñaanal barke bi wàcc ñu ànd yeewee ko.
Amiin, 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 incha Allah, amiin, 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 amiin.